Waa ji kii lu ma def waatoon naa ndax xaadi woon ni.
Kuy soldaar jógal ma ta xam ne capitaine baa ngi soog a yegg si. Mbokk yi, ubbi leen noppi te déglu ma, ma ñëw ci mariage bu nar a neex, nar a yëngu, diggante monsieur madame Xuma, Ndey Penda Sakho et Bàcci Xuma, ñaar ñi nga xam ne bëggante, soppante, wóolante, nobante, ci ñoom la fekk baax. Mariage bu nar a neex, nar a yëngu, kañ lay doon? Samedi le 13 novembre 2021. Nee na ñu ngi ko yëgal xarit, doomu ndey, am di jàmm, soppe, doomu baay, baay wunu kenn, kookee di madame Xumba, di Ndey Penda Sakho, ñaareel xaritu jëkkëram, borom xol bu rafet bi. Nee na ma Abdoulaat, ma ne ko wi. Mu ne ma sama mariage maa ngi koy yëgal samay xarit, samay am di jàmm, samay soppe, samay doomu ndey, doomu baay, bàyyiwuma kenn. Ma ne ko yow madame Xuma, yow foo woote ñu wuy si la, ndax dangaa baax, bëgg nit, bari jàmm, rafet xol, taayu taaru, tabe, jonge, charmante, bari feeling, sa bés du mën a yomb benn yoon. Mu ne ma Abdoulaat, ma ne ko wi. Mu ne ma waa kër Baylaat fàttewuma leen benn yoon ca bés ba, ak waa jànnatu, bés bi seen bés. Ma ne ko yow yaay ñaareel xaritu jëkkëram, sa bés du mën a yomb benn yoon, dana neex, dana yëgu, waaye tamit kenn du Bàcci Xuma ci baax ba gënit a bari jàmm, mën a taral jigéen. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, samedi lay doon le 13 novembre foofee ca jànnatu. Dana neex, dana yëgu, bés bi dana wàcc bés, ndax la charmante, la plus belle de sa génération, Ndey Penda Sakho, moo ubbi buntu xolam def fa Bàcci Xuma, tanaa ko defal fii sa dëkkuwaay, ma def la wéeruwaay, ñuy dund bànneex ak noflaay ba pik ak peel. Bàcc naa ko yaay sama madame Bonheur, ba may wër Linguère yow laa dajeel, xam sa njëg a tax ma jox la may gu njëkk ngir ñu dëkkee sëy lu am jom. Ma ne ko ñaf ñii ñoo bëggante. Ce sera samedi le 13 novembre 2021. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, bés du tuut borom lay tollool, dana neex, dana yëngu, dana mel ne boj jum gerte ma ànd ak celme, ndax ki aaye moom mën bés, ñaareel yi fu nu aaye bés ba wàcc ba zéro. Ma leen di ñaanal mariage bu barkeel, njaboot gu bari tabarkeel, di wàcce sama kàddu di leen wax na jërë ngeen jëf. Abdoulahat sama kër gi montage, ku ko mën nii la koy defee.
Bëgguma keneen.